Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Bawal TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaareen aljana. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na fi suñu borom génnee ba dellusiwaat suñu biir. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ jug ak jàmm. Di leen ko defal comme ni leen ko daan defalee nag mbokk yi. Waaye laataa boobu dañuy nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñu sponsor ñi ñu àndal ci liggéey bi, ñi ñuy gunge, ndax yaakaar naa feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Di nuyu bu baax a baax waa Giring OK mi ci engrais bu baax bi. Nee naa la Giring OK, boo fa demee jënd seen engrais bi nga xamante ni moom lañ yor, boo ko defee say tool, say tool dina naat, picc du la sonal, gunóor du la sonal, lépp loo bëgg ci sa tool suñu borom dina la ko defal. Waaye waa Giring OK, ku bëgg a jokkoo ak ñoom nooy def? Da ngay def 77 182 99 80, di nga jot ndaw bi ñu naan Alpha, mu expliquer li nga xamante ni noonu lañ koy utiliser. Waaye duñ dem te nuyuñu waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor mi ci téléphone yu baax yi te dëgër, di jaay en gros, di jaay demi gros, di en même temps di réparer téléphone, di jaay lépp luy accessoire boo xamante ni day jëm ci téléphone. Fan lan ne? Ña nga ca Colobane, cantine numéro 348, wala nga dem ca Tëngéej, ca jardin public ba, di nga leen fa fekk ñu toppatoo la. Ku bëgg a jokkoo ak ñoom nooy def? Da ngay def 78 433 80 70. Nee naa la dañoo dem fële ca Dubaï ak Chine, xool matériel yu gën a baax, ñu jënd ko indil ñu ko. Waaye mbokk yi, yaakaar naa tey ki ñu dalal kenn dootu ko laajte ci làmb. Ki ñu dalal, sénégalais yi namm nan ko. Ki ñu dalal, sénégalais yi bëgg nañ ko, ndax yaakaar naa kii ñu dalal tey marqué na empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko. Ndax yaakaar naa ku def 12 combats am ci ñaari défaite, kooku ndaanaan la. Kookoy kan? Zo Technique, mbëru askan wi, mbëru àdduna, moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom tey ci làmb. Tey nag mbokk yi, dama bëgg ngeen xam ci Zo Technique lu ngeen mësta xam, ndax dama bëgg ngeen xam ni Zo ndaanaan la ci bëre, Zo ndaanaan la ci làmb, def lu ne ci làmb. Ndax yaakaar naa bu ñu limee ay adversaire am ñu mu daan rek, yaakaar naa ku ne dina xam ni Zo ndaanaan la, ndax ku daan Petit Baye Fall, daan ki nga xamante ni mbokk yi mooy Pape Robo, daan Noiro, daan ñeneen ak ñeneen, bu ñuy lim fi la ñuy fanaan, daan Njaga Baye Njaga. Duñ def lu dul joxam nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Zo, nuyu naa la, siyaar la.
Maa ngi lay fay, di nuyu monde entier yëpp, di leen nuyu, di nuyu sa cameraman bi, di nuyu Bac Aada, Lamp Fall, Ngañ Remo, di nuyu ñëpp waa Kër Mbay Fall, tout le monde, ak waa Njëgëñaaw ak waa Sandok, simna den fop, waaw, waa Teñgeej ak waa Bargny foofu ba Somone bu Mbuur fop maxey simna den quoi. Simna Sangayal ma rimema Ñiñing Mbefej Ndada fa, waaw.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, nuyu na ba nuyu ay mbokk séeréer ma. Zo Technique, boo doon laajte tey kan mooy Zo Technique, Zo lan la may wax?
Ndax lan la la ñooñ dañ koy laaj ñuy dégg ci bugg a xam Zo Technique te xamaguñ ko rek, waaw.
Ñu bëgg a xam Zo Technique te xamaguñ ko, boo doon présenté sa bopp tey, lan nga may wax?
Comme ku ñuy présenté daa mel ni dañ koo xawala dégg fenn rek, ndax ku ñuy dégg kay jarul présenté, waaw.
Kon Sénégal xam na la, jaratul présentation.
Déedéet.
Zo, bu ma la doon laaj tey sa début carrière, Zo fan la débuté carrière am? Zo dafa tëb màgg bëre? Zo dafa ñëw fekk ngemb li ci kër gi? Zo la moo ko dugal ci làmb?
Ndax lan moo ma dugal ci làmb? Gis ku bëgg ko rek moo ma ci dugal, ma xam ne am naa ci place quoi, waaw.
Amoo maami mbër?
Am naa maam mbor kay, waaw.
Kon bëre bi da nga koo doon?
Waaw.
Zo mbapat na?
Ba léegi nii damay mbapat.
Ba léegi nii da ngay mbapat?
Waaw.
Zo, ban combat la bëre ci mbapat mu nekk combat bu ko marqué, mu xam ne man mi tey bëre naa combat boo xam ni Ku ma jàppale ma doon mbër. Ci ban combat la Zo xam ne man mii war naa mën a doon champion?
Ban combat? Mooy année bu may doog a yéeg, bu may dama jóge woon fële Jaxaaw, man ak Alagay ñi dem foofu ak Concorde, ñoom ñu daanu, mu dem demi-finale, ñu génne ma par point, jox ma 25 000. Ñu ñëw Njaanjaay Fatick, ñu dugg foofu, ñu guddee egsi, ñu baare ñi booy ñu gàdduloon saag yi, booy jël seen xaalis bi. Buñ jëlee seen xaalis bi, xameetuñ booy yi.
Mooy 25 000 yi nga amoon foofu la booy jël.
Waaw, léegi te moom lañu war a paase ñib si Dakar. Booy dañoo yóbbu kalpe yi. Léegi nag mujjuñ am paas ci guddi gi. Léegi bu ñu fanaan foofu ba set, ñu dem foofu ci sortie Fatick bi. Benn gaayen moo ku tudd gendarme bu tudd Jóob moo ñu dugal ci biir, jëndal ñu ndekki. Léegi ñu wàcc fii Sandiara. Moom Alagay continuer ñibbi ci Kër Mbay Fall, ma ñibbi Njagañaaw. Dem ma laajte foofu sama benn mag doom ndey Souleymane, moom moo desoon ci tànk yi, mu ne ma tànk yooyu baare wuñu. Ma dem foofu encore, ñu baare waat poids léger bi, ma continuer dem poids lourd. Boobu 100 francs laa yor. Léegi ma yéeg ci poids lourd bi, ma daan keneen nit, ñi may ma 1000 francs.
Ndeysaan.
Ma daanaat keneen, ñi may ma 1000 francs.
Muy 2000.
Waaw, muy 2000. Ma amaat paas. Léegi ma continuer, ma finaalu lamb ji, ma jël poids lourd boobu nag la woon.
Macha Allah.
Waa dëkk bi nee nañ délégation bi daa fo mu ñëwul, duñ ma jox nag bi. Ma ne leen noo garaawul, tur bi moo ma introsé rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Boobu yow ndam li nga am moo gën a rëy ci yow trophée buñ tegoon.
Léegi moom bëgg a ñibbi, waa kër googu maa ngi leen di nuyu à passage, comme Saliou Barek Oguma, ñi ne ma doo ñibbi quoi, parce que daloo ci ay doxandéem. Balaa ngay ñibbi foog ñu dem chef de quartier bi, ñu délégué leen. Ma ne leen garaawul, ñu ne ma doo ñibbi. Léegi ñu dem ci chef de kii, chef de village bi. Chef de village bi ne man lañ dénk nag bi, nag baa nga nii. Léegi nag nag boobu ma ne leen garaawul, ñu ne ma noonu doo ñibbi te yóbbaale woon nag bi. Sin waa dëkk sarte foofu ay saret ñëw, waaw.
Nga yóbbu nag?
Nag bi déedéet, dama leen mujj bàyyi ak nag bi.
Nga may leen ko?
Ah, nee nañ délégation yi ñëwuñu kay. Waaw.
Boobu ci la Zo génn xam ne man mii ku ma jàppale ma doon mbër.
Te boobu mosuma am nag sax, dama namoon nag jamono yooyu.
Ndeysaan.
Waaw.
Nga namm nag, dem ci dëkk gane fa, far am fa nag.
Waaw.
May leen ko.
Ñu bañoon ma koo jox, nee nañ lamb ji daa daanu.
Ndeysaan.
Waaw, te am lu ñu fay, ma ne leen garaawul. Léegi ku ma daloon nag moo taxoon ma am problème boobu. Moo ma ne woon doo ñibbee noonu quoi. Waaw.
Macha Allah, nga jóge foofu continué waat ci mbapat yi.
Ma jóge foofu kon, waaw, ma continué waat ci mbapat yi, waaw.
Yaakaar naa après nag boobu amaat Zo amaat na yeneen nag, ndax Zo ñi ko xam dëgg dañ naan ma naar, ma ne leen naam, ñu ne ma Zo bëreegut, man leen lu tax, ñu ne ma Zo li mu def ci mbapat ba léegi waneegu ko ci arène. Zo la mooy problème am ba Zo li mu def ci mbapat waneegu ko ci arène?
Non, waneegu ma ko ci arène bi boo buggee dégg, xanaa contour kii, contour Papro boobu rek laa xaw a bëre ak Noiro.
Non, foofu da nga bëre lu rëy, xawoo bëre de.
Dama xaw a bëre sax, boo ma seetaanee ci seen génération, dama xaw a bëre foofu quoi. Waaw. Xam nga mbapat lu ko yàq day reewal mbër quoi.
Day reewal mbër.
Waaw.
Ci naka na lay reewal mbër?
Parce que koo jàkkaarloog doo ko naw quoi.
Dafa mel ni nag temps yi looloo la dal. Ndax sa combat passé sa diggante ak Scorpion, ñëpp dañoo ñëw ne Zo mooy favori, moo mën, moo ëpp doole. Zo ñëw bëree ni mu bëree, te ki la daan fan yi passé, am na adversaire boo xam ne daje ngeen, yaa ko daanoon, muy Petit Baye Fall su ma juumul.
Waaw.
Scorpion ñëw daan la ci jël boobu. Loolu est-ce que yoon la, Zo?
Non, bu Scorpion pour man daanu ma, peut-être dafa xam nga la séeréer dafa ñaan bu taseeg amin, loolu la quoi.
Dafa xëy.
Comme ñaan bu taseeg amin, maanaam comme exemple lu Yàlla dogaloon ci kii la ay loxoom la. Ndax Scorpion bu doon daa def effort bu ma daanee mu man maa miti quoi. Ndax lu ci xaw a def ay ndogal yëpp, loolu mën nañ ko ne ci suñu borom la jógee.
Mais Zo, combat boobu da nga cee fo, nan waxante dëgg, da ngaa fo.
Ndax Zo loolu du bëreem. Zo li mu bëreeg Pape Robo.
Non, foofu ma de confiance bu ëpp moo ma kii rek, moo ma arrivé woon.
Arbitre ne prip, Zo mel ni dañ ne ko kii jàpp ko daan yoor boobu, Zo teg ko ci yoon.
Non, c'est vrai, parce que boo jàkkaarloo am na saar nit yoo xam ne boo jàkkaarloo ak moom waroo taxawaal ak moom quoi, waaw.
Mais léegi est-ce que mën nañoo xaar Zo bu njëkk ba, Zo bu bëre woon ak Petit Baye Fall, Zo bu bëre woon ak Noiro, Zo bu bëre woon ak Baye Ndiaga? Zo da daan zongale, da daan caxabal, mais Zo yooyu yëpp daf ko bàyyi topp mel gars yi nee na léegi Zo day fo, bëreetul. Mën nañoo xaaraat lu mel noonu ci Zo?
Man ku ma jàkkaarloo doo bëre, man may trouvé tollaguma fu may bàyyee nit muy bëre.
Yow yaay diriger say adversaire?
Man may el di diriger samay adversaire.
Mais est-ce que jotul tam Zo ñëw taxaw xool adversaire am lu mu indi, mu boole kook li mu indi bëre, mais ñëw rek diriger loolu, est-ce que wóor na?
Kon sama manin dootul feeñ quoi, waaw.
Su ma la déggee mooy Zo mënut xaar.
Non, mun na xaar sax, ndax comme génération bi boo tolloo ci yoon dem. Waaw, bul gëstu nit ñi, ku ñëw nga dem, ku ñëwul nga dem, waaw.
Parce que man damay toog ak ñu xam Zo, di waxtaan ci Zo, di wax ci moom làmb, naan Zo li muy bëre, Zo daal jaaxal na ñu baree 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 bari. Zo, est-ce que jotul tam mu bàyyi fo bi, bàyyi caaxaan bi, xam ne lii mu nekk dëgg la, mu jox ko fulla? Nee na gars yi bëri nee na fulla la too bëre bi.
Non, comme exemple, xam nga lan moo waral affaire boobu? Comme parfois boo duggee làmb, comme sa yaram nu muy tàngee ak lu muy laaj ci reyante, loolu moo yomb tas yaakaar à benn côté quoi. Waaw, loolu moo yomb di tas yaakaar à benn côté, waaw.
Damay dégg Zo, buñ ko laajee Zo, mu ne tey bëgg ma fee yàggal samay supporters. Est-ce que jotul Zo bàyyi di fàtte supporters yi di bëre? Est-ce que loolu jotul tam?
Dégguma.
Zo bu ñëwee dañ ne ko: "Zo, tey loo indi?" Mu ne: "Tey du ma fi yàggal samay supporters, damay ñëw tàggoog waa ji dem ñibbi." Est-ce que Zo loolu bokkul ci liy yàq làmbam? Est-ce que Zo warul commencer di jël temps am di bëre, di wan nit ñi ne man dama mën a bëre? Zo, da nga mën a bëre.
Man passe partout la. Ban boo ma seetaanoon mbapat au début ba à nii, man duñ ma génne par point, passe partout la.
Seetaan naa say combat mbapat yu
Vite fait bien vite fait, waaw, loolu laa koy duggee. Peut-être nag comme exemple lu Sénégal yoo xamul, comme dox di dem moom foog mu mënul ñàkk ay fakastalu fakastalu. Ndax man pour man loolu jàpp mu dara mu nekk sama carrière lam maa ko bàyyi fu mu nekk, parce que xam naa lu mu doon, ñeme naa ko, xam naa ko, bëgg naa ko, xam naa lu mu bëgg, xam naa lu mu bëggul. Peut-être nag boo nekkee ci yenn moment yi, lu la Yàlla tegul say loxo mënoo ko ngëb, comme exemple boobu. Ndax balaa nga ko doon xam, nga génne ma ci fagadaga yi, dugg ma ci ñoo xamante ni dangay wax combat reyante la.
Combat reyante.
Waaw.
Fi mu ne nii kay am nga combat reyante.
Non, loolu du combat reyante sax.
Le 26 novembre.
Loolu mën nañ ne combat comme combat bu ñuy limaale ci palmarès la rek.
Mbaa xam ngeen ki nga am daanaan la, Brise de Mer bokkut ak fi muy tollagul fi muy waxee xale bàyyi naa la ak Yàlla.
Non, bu dee mën na nekk ndaanaan ci kanam bàcc, ndax mënagul nekk ndaanaan sama kanam.
Du ndaanaan ci sa kanam?
Déedéet.
Brise de Mer ndaanaan la, ku bëreeg Boy Niang, bëreeg ay champion yu baree bari, nga war a bëreeg moom. Est-ce que Zo bu ñëwee indi lii muy wax nii du am déception?
Déedéet, foogatuma ko lam. Peut-être comme yoon boo gis exemple du ñàkk noo xam ne dangay def saara doo daan ñoom di dóor ay martu muy xappati ko. Ndax comme yow yoon boo gis mun nga di def doo daan pour boo jubsee nga def ndànk, ndax boo wonee ginnaaw am na ñuy dóor martu pour mu xappati ko pour yoon bi gën a ne. Loolu mënul ñàkk, ndax boo ko xamee dootul leen jaarati foofu, comme exemple boobu, waaw.
Zo fa la toll ci wàccaay digganteem ak Brise de Mer mu war a am le 26 novembre, war a am fële ca arène nationale? Zo fa la toll ci wàccaay?
Waaw, di nuyu Bamba Faye rek. Waaw, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan. Waaw, loolu pour man c'est terminé daal.
C'est terminé.
Waaw, c'est terminé sama côté.
Àggaguñ ci nga ne c'est terminé.
Sama côté. Boo buggee dégg-dëgg, wax naa la mu janax du fa foyee ren de.
Sa côté yow mi?
Waaw.
Kon ren daal dañoo bëgg, dañoo nar a gis Zo bu bees tàq.
Waaw, bu mu indee sama seytaane, maa ngi xaar ku ci xapati ndox.
Bàyyil seytaane.
Maa ngi xaar ku ci indi di xapati ndox mu sedd, waaw.
Yow daal ren da nga fas yéene indi seytaane gu bari ci arène.
Yoon bëggatuma ci sa sarax galaas. Waaw.
Bëggatoo ci?
Sarax galaas.
Mbaa sëriñ bu la digal sarax galaas doo ko def?
Déedéet, nan nàcc rek.
Nan nàcc rek.
Waaw.
Mais ndaanaan ngay dajal, dama bëgg nga bàyyi loolu xel.
Waaw.
Brise de Mer ndaanaan la de, Zo, mbaa yaa ngi koy bàyyi xel?
Non, mënaguma koo bàyyi xel parce que yóbbooguma fu ma fu ñàkk fu ndaanaan yi nekkul. Waaw.
En même à chaque fois damay dégg Zo naan suñ ma génnee ci buuru bara yi, dafa mel ni Zo adversaire yi mu bëgg dëgg-dëgg amagu leen.
Waaw, dafa am adversaire yoo xam ne day nooyal yaram quoi.
Da nga bëgg adversaire bu mel ni sa digganteem ak Alboury.
Waaw, wala bu ko raw.
Bu raw Alboury.
Waaw.
Comme ñan?
Comme ñanati tax ñoo kii ñoo nekk ci station yooyu abaj yan ñoo nekk ci station yooyu fu mu nekk nii.
Limal limal Zo, yow kay xam nga ñi ne ci kaw.
Ñoo ñu nekk ci kaw dama comprendre seen station yi.
Ci kaw koy fi mu ne nii ay ñoom Balla Gaye ak ñoom Sa Thiès ak concert boobu ñoo fa nekk, ay Boy Niang.
Ñoo xam nga ñooñu boo leen laajee nii de, waaw, ñooy booy Dakar yooyu yëpp. Waaw, ay ñoom ndigal yooyu yëpp.
Ndigal bu Géejawaay.
Waaw.
Zo, ndigal nga wax de.
Ay ñoom Gama Gueye yooyu yëpp. Waaw, Youssou Ndour.
Youssou Ndour bu école de Balla Gaye.
Waaw, Youssou Ndour yooyu yëpp. Waaw. Mor Kankang booy la.
Nee na Mor Kankang booy la.
Waaw.
Mor Kankang booy la.
Waaw, booy la.
Pare woo pour bëre ak moom?
Déedéet, kooku booy la. Na lekkaat quoi.
Na lekkaat ba ci kanam.
Oui, non, même kooku booy la.
Liis Njaago.
Waaw, kooku public moo ko yóbbu fu mu nekk rek. Waaw.
Mais yaa ko raw ci làmb.
Ndax bu duggee ci poule de gara day càng quoi. Waaw.
Instant boo amoon lu la gënal dëgg-dëgg, comme que yow nee nga yow moom Brise de Mer réglé nga ko ba pare, soo amoon lu la gënal dëgg dëgg dëgg, Zo kan mooy adversaire am potentiel ku mu bëgg a bëril?
Fu mu nekk nii. Comme combat coow dëgg-dëgg.
Combat coow, waaw, boo xam ne Zo bu ci duggee ñu ne combat bi combat coow la. Zo bàyyi.
Gama Gueye.
Ci poulu ñoom.
Gamou Gueye yooyu, poule yooyu laa soxla.
Gamou Gueye bu Tëngéej.
Waaw.
Mais Zo bu ñu ko boole woon ci kalaaf bi nga xamante ni Gaston taxawal na ko, Zo pare woon na pour dugg?
Yooyu ma arrangé sax, ay ñoom Youssou Ndour yooyu yëpp.
Youssou Ndour bu école di Balla Gaye.
Waaw.
Ay Gamou Gueye.
Waaw.
Ay Caatu Yoff.
Waaw.
Malick Niang nag?
Ku ñëw baax na côté yooyu.
Malick Niang moom combat du ko të.
Waaw, bu ñëwee.
Gaa yi ngi koy wutal adversaire.
Maa ngi nii dayang.
Pare nga pour Malick Niang?
Waaw.
Zo, est-ce que xam nga Malick Niang?
Bëgguma koo xam sax, koo xam da nga indi sikki saka.
Te nga ko gëstu balaa ngay dugg ci moom.
Déedéet, àddina jarul loolu, da lay ragal loo. Déedéet.
Bu avance am ñëwoon nga jël ko?
Dama koy reeree de.
Mbaa duñ la laajat nga ne bàcc moo ko jël, fekk yaa ko jëlal sa bopp.
Ah, bu ko jëlee kay dinaa sëg.
Bàcc, di nga dugal Zo ci Malick Niang yow?
Dégg nga?
Di nga dugal Zo ci Malick Niang?
Waaw, mais c'est normal kay.
Ah, daa mel ni bàcc nangu na de.
Billaay.
Danoo jënd ngemb de.
Ah.
Danoo jënd ngemb fay licence.
Laa ilaaha illallah.
Kenn.
Bàyyiwu leen kenn.
Fu mu nekk nii kay amatul négligé.
Ah.
Waaw, amatul reeree bësi. Xam nga boo lekkee basi dangay tayal. Waaw, amatul reeree bësi.
Lan nga war di reere kon?
Dugub rek, dugub.
Dugub rek.
Waaw.
Ah.
Billaahi.
Brise de Mer am na problème de.
Bu mag dañ kaa jiga problème.
Laa ilaaha illallah.
Xam nga kaa jiga problème. Problème bu mat sik laa koy tegal. Waaw.
Mais Zo, dañoo dugg dëgmal combat boo xam ni mu nekk combat coow, bëri coow lool ba tax mënuñoo def sax face to face Dakar, ñu bañ ko ba jël face to face bi yóbbu ko Gambie, muy combat war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Nan nga gisee ñaari mbër yooyu?
Ah, loolu c'est normal. Ku bugg dara dangay def dara. Instant yi boo buggee dara ci ragal ko, noo koy amee?
Doo ko am de.
Déedéet, danga koy indil tension. Waaw.
Kon tension bi am ci làmb ji nangu nga ko yow?
Ah, nangu naa ko kay. Du loolu ngeen doon ñaan Yàlla, te loolu mooy jaral seen mbir mi.
Ñu ngi koy buñ sañoon jàmm am ci ñaari mbër yi, wax affaire yi sedd, ñu bëri ko ci jàmm ak salaam.
Mais ba lewetee du am cafka.
Kon ni mu mel ni baax na, na saf.
Ah waaw, looloo koy riisal di. Waaw.
Xam nga Modou Lo?
Modou Lo xam naa ko, xamu kii nii rek, xamu écran.
Xamu écran.
Waaw.
Loo xam ci ay qualité ci moom, qualité bëri?
Bari na ay ngalañ daal. Waaw.
Bëri na ay ngalañ.
Bari na ay ngalañ, waaw. Waaw.
Ama?
Ama bari na risque.
Bëri na risque.
Waaw.
Bu arbitre ne pip, foo toll foo taxaw mu fekk la fa.
Waaw, bari risque boobu moom ñeme na ko.
Ñeme na risque.
Waaw.
Loolu bëgg nga ko ci moom?
Ndaa du saaru Modou Lo de.
Waru koo def Modou Lo de, ah.
Waaw.
Risque ni muy def gars yi wóorut mu def ko Modou Lo.
Waaw, risque boobu.
Risque boobu waru ko jël diggante ak Modou Lo.
Déedéet. Waaw.
Boo doon digal Ama tey diggante ak Modou Lo, boo ko doon bëreloo nga indi ko, ñu ne Zo tey moo indi Ama, lan nga koy bëreloo?
Ndax lan laa koy bëreloo? Loolu nag xam naa ne commentaire bu ndaw laa ci mën def rek lam, parce que ñoom ñaar lu may luñ yor noonu dama koo xaw a soxla.
Li ñuy xëccoo noonu.
Waaw. Waaw.
Laa ilaaha illallah. Kon sa xel a ngi ci roi des arènes.
Waaw, sama xel a ngi ci roi des arènes, xam sama xel mu ngi ci fuñ toog noonu, kenn ku ne ma di ko ruux baaraam.
Laa ilaaha illallah. Ama ak Modou Lo.
Waaw.
Yow da nga bëgg a jël roi bi indi ko Kër Mbay Fall.
Waaw.
Yóbbu ko ñaga ñaaw sa dëkk.
Bilaahi.
Féete ko foofu.
Waaw.
Macha Allah.
Te loolu luñ lebal Samba Diallo, Moussa Diallo dina leen ko fay.
Luñ lebaloon?
Comme luñ lebal Samba Diallo, Moussa Diallo dina leen ko fay.
Dina leen ko fay.
Comme maanaam ñoom ñaar lu ñuy defante noonu, ñun buñ ñëwee dinañ leen ko fay.
Di ngeen leen ko fay.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu lañ bëgg a attaquer quoi.
Sa xel a ngi ci ñoom Tapha Tine ak Eumeu Sène it.
Waaw.
Zo pare na pour samp nënd foofu.
Yàgg na.
Tapha Tine moom ñemewu ko sampal nënd.
Tapha Tine lu tax?
Tapha Tine le géant di Bawal.
Ah, xanaa du moom day niinal ceebam, may niinal sama ceeb.
Waaw, niinal ceeb muy niil, ngay niinal ceeb muy niinal ceeb.
Waaw.
Mais day rosa waate de, day yóbbu waate ardo de.
Ah, day roose waate. Am na ñu mënul roose waate.
Amul ñu mënta rosa.
Man xanaa xamoo man dama yoo nekk nit ko xamante ni su ma indiwul yabaate mënoo maa roose waate. Waaw.
Zo dafa am caractère ci làmb bu duggee ci géew. Zo bu nekk ci enceinte ak Zo bu dugg ci géew du benn.
Indilee attaque normal. Foo mun a jaar loolu yëpp doo ko kii. Balaa nga koy indaale yi affaire bi terminé na. Yàlla naan mënul ñàkk ci yenn yi. Ndax su ma la indee sama bëre bi neexalu fat. Ebema sax mënu koo fat. Kuy dóor oom yeeg conc yi ak yooyu mënu koo fat, nekkatu ku mu kuy dóor loxo kese. Waaw.
Dana ko tax Zo du indi jàmm arène nationale? Saa boo ko laajee mu ne musiba laa indi. Zo del indi jàmm.
Non, bëre dóor kay xam loo ci indi jàmm.
Mbaa du jàmm?
Ah, loo xam ne ay ngaam yu teppeeku nga ci nari jëlee kay. Ah, loolu loo ciy waxe ay jàmm laa ci.
Macha Allah.
Wala.
Mais mbaa xam nga ni sénégalais yi dañ la namm, dañoo namm Zo Technique.
Bamba Caam, Bamba Faye moo ko xaw a yàggal nag.
Dafa yàgg, date bi dafa sori ci yow.
Waaw, Bamba Faye moom moo ko xaw a yàggal, ndax Bamba Faye bu nekkoon semaine bii. Waaw, ñu ko mën namoon dootoo mën namati, da nga gis ril yu bees. Waaw.
Zo ren ñaata combat la bëgg ci saison bi?
Su ma am man kay su ma chaque 15 jours mu bëre, loo tax kalaaf rek moo ma arrangé.
Kalaaf mel mi.
Waaw.
Kalaaf temps yi daa xew de.
Waaw, noonu laa ko buggee nag.
Waxal ak promoteur yi, rawatina Assane Ndiaye borom Bawol Production.
Borom Bawol.
Ne ko da nga bëgg mu tëggal la, da nga pare pour bëreel ko.
Waaw, dama pare pour mu bëreel ko.
Moom Assane Ndiaye.
Moom Assane Ndiaye. Waaw, maa ngi ni nga dugal ma ci affaire bi. Ci kalaaf bi. Waaw.
Ayca.
Nga dugal ma ci kalaaf bi.
Macha Allah.
Ku pare pare na, ku parewul pare na.
Xaw ma am na noo ko daan waxee de, rep ku repp dee, ku reppul dee.
Caw nen Kumba Soose. Ñaamin xon ñàkk na ñaam xon. Waaw.
Ku repp dee, ku reppul dee.
Repp dee, reppul dee.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Mais temps yi dégg naa yaa ngi ci dara de.
Lan mooy dara?
Naa temps yi xale bu baax bu mool nga yor.
Xanaa yaa ma ko jox?
Non, dama koo dégg rek, man moom mooy loolu.
Ah, man de dégg guma ko kon.
Dégg ko?
Déedéet.
Zo li muy xaar pour tax?
Ah, xëy na peut-être xale yi ñoo ma lu may dund nii moo leen desee neex kon.
Ni nga nekk ni mbër mi nii.
Waaw.
Mais est-ce que nekkul tam yaa sedd ba mënoo wax xale yi?
Ah, mun na nekk de, sedd bi xam naa ne kon nan lay def ba tàng kon.
Yow ni ngay tàngee ci làmb ji kay, boo ko defee tàng ci mbedd mi.
Nu mu tàngee ci làmb ji, su ma ko tàngee ci mbedd mi dina métti de.
Looy wax ni?
Waaw.
Mbaalu day ëpp.
Day ëpp kay.
Mais Zo mos na dox ci mbedd ba dajeek xale bu jigéen mu neex ko, mu bëgg a wax ak moom ne ko dama laa nopp wala dara?
Comme mun naa dox ci mbedd bi gis xale bu mu bëgg. Waaw, day am.
Mais la ma la koy teree nga woo ko wax ko, loolu dara nekku ci.
Comme lu mu mën a encourager loolu moom laa dul kii quoi. Waaw.
Fit bi nga dul am.
Xam naa ne loolu du ci ñàkk de.
Ay Jojo, kontaan naa ci yow.
Yal na Yàlla kontaan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Maa ngi nuyu Mor Etidia, di ko nuyu bu baax a baax au passage, di nuyu ñoom Adama Jola, waa diaspora bi. Waaw, ay ñoom booy yi mu nekkal, ay ñoom Ngóoni, ay ñoom Babacar Moussa, Ay ñoom Baye Mor, ay ñoom Samba Faye, ay ñoom Mbaye Thiaw, ñoom Tidiane, ñoom ñëpp, ñoom Dame. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñoom Mbaye 20 ans DK, waaw, Mor Gueye Thiat, ay ñoom Yore Ndiaye, ay ñoom Mère Kanje, Yaama Badji ak Tayama restaurant fële Baaj, Yaama Thiam ak Yaama Badji ak Tandey buy jaay kerem fële port. Waaw, maa ngi koy nuyu à passage, di nuyu waa Ngor Njega Ñaaw, ay ñoom Thier, ñoom Booba, ñoom Badagay. Waaw, di nuyu booy yi ci café bi, di nuyu waa Mbaaw yëpp, waa Tëngéej, ñoom Amet, ñoom Baye Birane Tëngéej, di nuyu waa Soman, ñoom Mbay ak ñoom kii Ndun Xoori ak Maam Ngooni fële Soman, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen woo ci kop Abdou Karim Sall. Waaw, da ci war a jàpp bu baax Abdou Karim Sall ak Ndooy, ak Ndooy waajam ji, ak Ndooy ak Aline Ndooy Jóob ak Jóob, waaw, Fara, ay ñoom Sidi Fall yooyu yëpp, ak kan baj, ak Njaay pharmacie, ak Ablaye Jaga, ak Ablaye Jaga, ak Ibrahima Njaay oto, waaw, ak Fatou Mbaye, ak Fatou Mbaye, ak Taan Magat fële, waaw, waajal dëkk Kër Massar. Seex nam Seex borom carrière.
So mënoo booy waaj émission nga def liste téye ko di lire.
Waaw, xanaa bàcc def ko, dama jàngul, bàcc moo jàng. Waaw.
Macha Allah, jeex na.
Ak kii, ak kii waay, ak daam iPhone, waaw, ak ñoom Abdou Salam yooyu yëpp, waaw, ak Daouda Ndiaye Espagne, waa Malago, waa Malago, waaw, te ñoom ay Njegeñaaw, ay Jooj Sañ, Ousseynou, Pape Diouf, Mamadou Ndeba, tout le monde daal maxey simna den fa Xama Jabel yiin wene fop, waaw, fële ak Jam Ñaaƴo, sama gaay yi nekk foofu, waaw, ak ñoom Mariam Mbay ak jëkkëram, waaw, sim ah.
Nee na fàtte nga sa série.
Série bi kana si mooy série bi sax?
Dañoo bari.
Xanaa série bëccëg kay.
Sa série bi tuddal turam, nit ñi xam ne kii Zo moo koy jël. Looy nëbbatu?
Série bi dama ko fàtte ko, xam nga série parfois dañuy wax série, série, série.
Te série bëccëg lay doon.
Waaw, série bëccëg lay doon.
Série guddi nga bëgg yow.
Ah.
Bandi nga de.
Dama koy dégg rek ndax doonaguma ko.
Ayca, jeex na, ñi ngay gërëm jeex na.
Waaw.
Booy bee ngi wax de, booy bi est-ce que bëggul nga? Jeex na.
Ak Youssou Ndeen ak Bintu.
Ayca.
Falu ak Falu Bitik, Ousseynou Ngañ Caam, Góora, ñooñu ñëpp, waaw.
Macha Allah, am na solo.
Ak Ibrahima Watkat ak Daam, waaw, ak kii ak
Buñ ko toppee tey fii la ñuy fanaan.
Mbayum ak Mbayum.
Ak ñi des doo leen bàyyi ba beneen émission nga lim leen.
Waaw, no problème.
Beneen yoon ah.
Waaw.
Ayca bàcc, bàcc kaay nii, bàcc, bàcc, da ngeen am combat boo xamante ni yaakaar naa du combat caaxaan. Lan lañ mën a xaar ci diggante Zo Technique ak Brise de Mer?
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu sa cameraman bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax, di jégluwaat bu baax ñëpp. Waaw, combat bi ñu jël moom le 26 novembre la incha Allah, Bamba Faye moo ko tëgg quoi. Di ci woo gaa yëpp pour ñu jàppale nu bu baax a baax, di wax ni Zo Technique na ci génn bu soobee Yàlla beneen sorte incha Allahu rabbi boo xamee si ña ngi ko ciy xaar. Di ci woo waa Kër Mbaye Fall ñëpp pour ñu dooleel ko bu baax, ndax làmb la joo xam ne si bokk na ci làmb yu ñu mën a jàllale ci kaw, ndaxte lim na fi adversaire yi mu soxla yoo xam ne si faaw mu jaar ci kaw Brise de Mer door koo mën a am quoi. Ñu ngi ciy liggéey nag, tey ñu ngi ñaan Yàlla tamit suñu borom may ci ndam bu baax a baax a baax, waaw.
Lan lañ mën a xaar ci retour Zo Technique?
Retour bu tàng jër. Waaw, mbayam kaani, ay tooli kaani la ñuy indi bu soobee Yàlla.
Ay toolu kaani ngeen nar a saxal arène?
Waaw, jëmbat nañ ko ba pare kay, balaa booba dina ñor. Bàcc rek dem isaat incha Allah.
Brise de Mer daal am na problème.
Am na moom, waxuma la problème de conteneur yi, problème lu bari la. Waaw, wow, ay problème yu rëy la am. Incha Allahu rabbi den ko daan jël bu set wicc. Loolu la ñuy ñaan suñu borom. Waaw, le 26 bu ko defee nag, gars yi dugal ñu ci kalaaf bi. Assane Ndiaye bàyyi nu xel bu baax a baax. Yaa ma gën a xam, xoolal nu booy boo xaay si yaa ma gën a xam ku ñëpp di coow, loolu lañ bëgg. Ndax
Mais Zo ñi mu fi lim tàngul ci ñoom.
Non, lu tàng moom mënta am, ndaxte bu fekkente ni lu seet la bëgg, bu yow mu tekk ngeen moom dem toog, ndax dafa jënd ngemb fay licence. Kon licence bee ko booleeg ñëpp, moo tax mu war a bëreeg ñëpp. Te fa mañe teg loxoom rek fa la bëgg a teg loxoom. Te itam yaa mu gën a xam, kuy jëm ci dëkk da ngay aw ca yoon bu fa jëm, te mu ngi ci yoon bi. Ci kàttanu Yàlla den fa àgg ci kàttanu Yàlla, ndax dafa am lu Kër Mbay Fall di xaar ci ñun, am lu waa Njaga Ñaaw di xaar ci ñun ak supporter yëpp. Waaw, mbëru askan wi nag bu tolloo fii dañu war a ñëw ñu jàppale ko bu baax a baax, rawatina nag monsieur le maire Abdou Karim Sall, ñu ngi koy tàllal suñu loxo bu baax a baax a baax, ak mboolem ñu nekk fii yëpp, ku ci mel Ndiaye pharmacien, ñëpp ne ñëpp jóg ñu jàppale Zo Technique, suñu borom defal nu ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaw.
Am na solo, jaa ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen di leen leen indiloon. Ma nuyu la waa fan.
100% Ziguinchor.
100%.
Ziguinchor.
Loo am Casamance ba am Ziguinchor?
100% dama am foofu fan sa ay policier quoi.
100% Zo.
Waaw, 100% gendarmerie.
Macha Allah.
Ak LG Mbao fii.
Ayca ayca, policiers yeeg gendarme yeeg ñëpp, Zo Technique nee na mu ngi leen di nuyu. 100% Zo Technique bi nekk Ziguinchor. Mbokk yi, nee na leen ñun ak yéen saa su ne nii lay def. Fépp champion nekk, nee na leen dinañ fa dugg génne ko waxtaan ak moom, ndax tey yaakaar naa fii ñu dugg ci kër Mbaye Fall namoon ngeen Zo Technique. Tey ku ko seetaan sa xol dina sedd. Nee na leen chaque jour nee na leen defal. Di gërëmaat ñëpp, di gërëm suñuy sponsor Green OK mi ci engrais bu baax bi. Nee naa ko def sa tool dana naat, picc du la sonal, gunóor du la sonal. Ku bëgg a jokkoo ak ñoom, yaakaar naa numéro bi mooy 77 182 99 80. Waaye duñ dem te nuyu wuñ waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Nee naa la ñooy jaay téléphone yu baax yi te dëgër, di jaay en gros, di jaay demi gros, di jaay lépp luy accessoire jëm ci téléphone, en même temps di réparer téléphone. Nee naa la Mamor dafa dem Chine, dem Dubaï, xool li nga xamante ni mooy matériel yu gën a baax, mu jënd ko indi ko ngir bégalanteeg Sénégalais yi. Kon ku fa dem di nga bég. Ña nga ca Colobane, cantine numéro 348, wala nga dem Tëngéej ca jardin public ba. Ku bëgg a jokkoo ak ñoom da ngay def 78 433 80 70. Di gërëmaat ñëpp, di gërëm sama caméraman Badou, Badou Faye, borom Gunaas, borom Géejawaay. Nee naa la Badou di xale bu yaru, nee naa la xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag. Ma koy gërëm bu baax a baax ci liggéey bi bu jaaree yoon moom la man ngeen di gis, waaye moom moo nekk sama ginnaaw di ma dooleel. Di gërëmaat PDG Assane Ndiaye, borom Bawol production. Ñu koy xaar le 21 janvier moom it, diggante Petit Niang ak nga xamante ni mooy BMW, le retour de Bawol production. Nee naa leen xaar leen loolu. Moom it jàpp na ci liggéey bi Assane, ndax feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Moo ñu dooleel, jox ñu ay matériel, nañu booy dem leen liggéey wane seen bopp. Ñu koy gërëmaat bu baax a baax. Équipé nañu, nañu booy dem leen. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëmaat ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion.
Ñu wax ci nu ñu war a traité suuf si. Bu dee suuf soo xamante ne mësuñ ci bay te mu mës a recevoir engrais de fond, bépp xeetu engrais de fond, damay natt ñaari bouchon wu Green OK yu yemoo 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mësuñ ci bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laataa ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da.